محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي. أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi am internet yi. Baye Sowru di leen nuyoo tey fii ci diwaanu Richard Toll. Fii ma taxaw di leen nuyu, fii laa taxawoon ajjuma bee passé ci Richard Toll. Ba may jóge Dakar ajjuma bi passé di ñëw, sama woote bi lenn rek la woon, muy way jur boo xamante ni mooy maam ju nekk ak ay sëtam yu seen way jur génn àdduna, bàyyi ko ak njabootam gi, waaye xale yi nekkoon di xiif, di mar, di manqué ay couche ak i meew. Looloo ñu jële woon Dakar. Keroog bi ñu fiy ñëw, ñun kese la woon ak suñu xottu oto. Waaye tey bi ñu fiy dellu siwaat, nuyoo bi ñu nuyoo woon ak nuyoo tey bi wuute na. Keroog nuyoo njàqare la woon, nuyoo woote ci ndimbal la woon, waaye tey nuyoo xel, xol bu sedd la, nuyoo mbégte la, ngir li nga xamante ni nii rek moo ñu taxoon a jóg ñëw woote. Bi ñu wootee ci seexu Yàlla yi, Sénégal gépp jóg wuy si ci woote bi Yàlla bi, ba tax tey ñu nuyoo leen nii ci mbégte. Mbégte gi nag mooy ñoo xamante ni seen wayju dafa gaañu, bàyyi leen ak seen maam. Seen maam daan xëy di tiim njabootam gi, du gis ñu am couche wala ñu manqué meew, xolam di jeex, xelam di dem ci seen yaay ji denk yow man xiyaam. Tey yéen bonne volonté yi laay laaj, yéen borom xolu yërmande, yéen ñi nga xamante ni yéen a teral seexu Yàlla yi. Oto bii ngeen di gis ak oto bii ci ginnaawam, lii lépp ay meew la def ak ay couche ak ay yére bébé ak yére seen maam. Waaye nag ñu boole ci ñaari xar, boole ci juróom benn saaku ceeb, juróom benn bidon diwliñ. Waaw, ndax xale yi deeti nañ xiif? Ndax xale yi deeti nañ mar? Waaye bu ñu xiifatul, maratuñu, kana tax ginnaaw Yàlla? Yéen bonne volonté yi, yéen ani am internet yi, yéen borom xolu yërmande yi, maa ngi ñaan képp koo xamante ni bi nga gisee vidéo seex yi, sa xol jeex nga jooy ngir yërmande, sa xol jeex nga jooy ngir ñeewantal leen, ngir xiif gi ñu doon xiif wala mar. Mention spéciale à tous les bonnes volontés. Képp ku ci mës a def sa dërëm jaarale ko ci loxoy Mansour Niang di Baye Sowru wala maamu seexi, Yàlla na la Yàlla suñu borom fay.
Képp koo xamante ni lii soo ko gisee xam nga ni sa ñaan duggoon na ci wala sa ñaq wala nga partagé woon vidéo bi, Yàlla na la Yàlla suñu borom muccal ci xiif ak mar li de ci sa dund comme nii ñu ko muccalee seex yi ak seen maam. Waaye Yàlla na la Yàlla teral teraangay àdduna ak àllaaxira comme nii ngeen teralee seexu Yàlla yi. Ñii de dootuñu xiif, ñii de dootuñu mar. Nee naa ñoom day Yàlla benn yaay la leen xañ, waaye wëlbatiku jox leen Sénégal yëpp ci ay jigéen ñu doon seen yaay, waaye Sénégal yëpp ci ay góor doon seen ay baay. Mention spéciale, mu nekk xol bu sedd lool, nekk mbégte. Di sant mboolem koo xamante ni yëkkati nga couche wala meew wala yére wala sa xaalis jébbal ñu ko te Yàlla rek tax. Waaye di sant ki nga xamante ni moo di madame Guèye. Madame Guèye bi joxe oto bii mu jóge ba Dakar, mu chargé ko ay meew, chargé ko ay couche, chargé ko ay yére, joxe oto, joxe chauffeur, sol ci essence, mu ñëwal boppam jóge Dakar ba Richard Toll ànd ak ñun. Lii de mooy jëf ak yéene, jëf ak xol. Moo tax mama madame Guèye, Yàlla na la Yàlla fay. Waaye mboolem koo xamante ni rek gisoon nga vidéo bi, ngir jëmmi Yàlla, maa ngi ñaan ngeen partager vidéo bi. Xool leen seen bopp, xool leen yéen Sénégalais yi li ngeen liggéey, yéen ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew. Vidéo bi amul benn Sénégalais bu ko gis te jooyoo, wala amul benn Sénégalais bu ko gis te jéemoo yëkkati sa téléphone woote wala nga yóbbante sa alal. Waaye ndax suñ duggee kër maamu Cheikh yi ci lañu yem? Déedéet. Pare nañ pour noppal leen ci xiif ak mar, pare nañ ci noppal leen ci rafle, pare nañ ci noppal leen ci dëkkuwaay ba. Bonne volonté yi nee nañ na xale yi génn néegu ñax bi, nañ leen taxawalal néeg, tabax ko 4 mètres, boole ci 1 mètre boo xam ne salle de bain lay doon, climatisé ko, def lépp lu ci war. Bu ñu yeggee ci kër ga, ci ngeen di xam li ngeen liggéeyal Yàlla ci seexu Yàlla yi. Maa ngi ànd ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Moustakhin Diagne Baye Fall, ànd ak Bamba di Xaadim Saw, ñu jóge koo Dakar, Galaay mi nga xamante ni ñoo àndoon bi ñu fi ñëw, waaye ànd ak Ibrahima Niang, ñu ànd ak yéen dugg fii ci biir Richard Toll. Maa ngi ñaan képp ku ci feeñ, Yàlla boo nëbboon, Yàlla na Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata, mo yeli Dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi suivre liggéeyu Yàlla bi, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi te jëm Yàlla rek tax. Baye Sawru di amaan mbégte ak xol bu sedd lool ci nuyoo waat leen tey fii ci diwaanu Richard Toll. Ni ñu leen ko waxee sànq ci bi ñuy dugg Richard Toll, fii nga xamante ni fii lañ toog tey, fii lañ toogoon ajjuma bii paase. Bi ñu fi ñëw keroog, li ñu taxoon a jóg mooy daw ñëw fekk si wayjur, muy maam ju nekk ak ay sëtam ci njàqare. Ginnaaw bi doomam ju jigéen ji wuy jee boromam, bàyyi ko ak ay sëtam, moom seen maam des ak sëtam yi, waaye demoon ba jamono metti woon loolu ci moom. Dem ba xale yi di manqué ay couche, dem ba xale yi di manqué ay meew, mu nekkoon loolu ci njàqare. Looloo sababoon ñu bàyyee ko woon Dakar 4 heures du matin, yegg si woon fii ci Richard Toll ngir rek def vidéo demande aide sociale, woo jaamu Yàlla yi ngir ñu jaamooti Yàlla ci jaamam ñii, ci muuminu Yàlla yii, te jëmi Yàlla rek tax. Ginnaaw ba ñu ko defee ak léegi, ajjuma bi dellusiwaat fi tey di dimanche. Ñu bàyyee ko waat démb fële ci Dakar booru 4 heures ci ngoon, waroon a fanaan si Ndar. Lu tax ñu doon fanaan si Ndar mooy dafa am ay jaamu Yàlla yu nekkoon ci diggante Thiès ak Louga yu amoon yéene jël ay yére jébbal ko seexu Yàlla yi, te sañu ñoo gàntal yéene kenn. Looloo tax ñu gontee Dakar démb, jaar Thiès jël fa ay yére, jaar Louga jël fa ay yére, door a continuer ñëw Ndar fanaan ba ci fajar gi ñu door a départ yegg si fii ci diwaanu Richard Toll. Nuyu bi ñu nuyoo woon keroog dafa nekkoon nuyoo njàqare, waaye tey dafa nekk nuyoo xol bu sedd lool, nuyoo sant bu wér, nuyoo mbégte ci mboolem koo xamante ni rek sénégalais nga, te rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi. Xam naa ni tey lii nga xamante ni moom laa yëg fii ma toog nii, yow miy seetaan vidéo bi moom ngay yëg, ngir boo gisee lii ñu tiim nii lépp ci ay teraanga, di nga xam ne yow moomu ci sa wàllu bopp bokk nga ci ñi tax teraanga yii yegg si fii. Di nga xam ne yow moomu ci sa bopp bokk nga ci ñi teral seexu Yàlla yi. Di nga xam ne yow mii di seetaan, yaa njëkkoon a seetaan vidéo xale yi, gisoon ko jooy ngir xale yi ñàkk guñ ñàkk seen wayjur, waaye xale yi tolof tolof ak jafe-jafe yuñ doon dund ci wàllu manqué couche ak wàllu manqué meew. May sant Yàlla sama borom jëkk, di sant tous les bonnes volontés ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Keroog day ba ñuy jóge Dakar di ñëw, ñun la woon ak suñu xott oto, waaye tey bi ñu fiy ñëw, oto la ñu yore boo xam ne pick-up bu fees dell ki teraanga, ay ceeb ki diwlin ki xar ki couche ki meew, lépp jëm ci moomin Yàlla yi. Waaye ndax ci benn oto boobu la yem? Déedéet. Am na soxna suñuy wax madame Guèye, moom it mu yebal otoom, yebal chauffeur am, mu ñëw ànd ak ñun jóge Dakar ba Richard Toll ngir teral seexu Yàlla yii. Mu nekk mbégte lool ci ñun. Keroog nag, laataa ñu fiy jógee, waxoon nañ suñu wayjur bii. Ci samay kàddu waxoon naa ko ne yaay, bu fekkente ni jafe-jafe yii nga nekk di dund nii, maa ngi lay giñal ci Yàlla, ba ko bonne volonté yi yëgee nga tàqali ko coono. Am naa yaakaar ci ni tey vidéo bi àdduna yëpp jot nañ ci. Jàpp naa ne ñi nga xamante ni jotuma leen téléphone, damaa jàpp ne mooy ñi amul téléphone wala ñi yorul crédit. Mais Sénégal ak bitim réew, ñi ma fi jotul téléphone, man ma wax ñu wax, wallahi bariwul. Ay kilifa yu dul jeex, ku nekk yëkkati na téléphone am woo ma ngir rek woote bi ñu woote ci liggéey Yàlla bii.
Du ma ni c'est la première fois ñu am ay triplé yu seen yaay wàcc liggéey, waaye c'est la première fois ñu am ay triplé yu seen yaay wàcc liggéey ba pare mu am ampleur bii. Xale yi de xaw ma seen yaay, mësuma koo gis, waaye Yàlla fësal na jëfam ci ginnaawam ba nga xamante ni barkeem wër na àdduna. Wuy si na njabootam gi, dañ ne liggéeyu ndey añu doom. Donte ni seen wayjur bi deful ak ñoom ay fan yu gudd de, waaye 11 fanam yooyu day mel na ni 10,000 at ak benn ci kaw suuf ci njabootam gii. Ndax seen barke yaay moo tax. Neew ma xale yi li des ci seen dund dootuñu xiif, waaye ñaanoon naa Yàlla bu ñu fiy ñëwaat, même bu ñu mënta dakkal seen xiif li des ci seen dund, waaye ñu noppal leen ci ay at yu bari. Kaddu gi may njëkk a laaj seen maam laataa may jàll mooy: maam, ndax xale yi deeti nañ xiif?
Déedéet.
Ndax bi ñu fi jógeeg léegi sa sët yi xiif nañ fi benn yoon?
Déedéet.
Ndax rafle nañ fi benn yoon?
Déedéet.
Noonu la ñu ñaanee Yàlla mu sax dàkk continuer ba ilaa yawmil abat. May profito di leeral ci ñi nga xamante ni ñooy woote, ñi ne ci biir réew mi, ñi ne ci bitim réew. Xale yi tey àdduna wërngal këpp, ku nekk taxaw na ngir doon seen baay, ku nekk taxaw na ngir doon seen yaay. Orphelinat bu nekk ci Sénégal rek woote na ngir jël xale yi taxawu leen te Yàlla rek tax. Waaye sama kàddu moo doon seen maam moo di du joxe xale yi, ndax dafay bañ mu mel ni xale yi seen yaay dafa dee bàyyi ko ak moom mu daw ay responsabilité am. Moom dafa fas yéene assumer ay responsabilité am ak njaboot ba keroog muy fekk seen yaay, Yàlla na yéex. Lii mooy responsabilité. Suñu sañoon nag tey bi ñu fi ñëw fekk fi papay xale yi, ndax mosuñu koo gis, waaye xamal nañ ñu ni woo nañ ko, jotuñu ko, waaye woowaat nañ ko, ñu ni dafa tukki. Waaye mu xam ne rek li nga xamante ni moo ko waroon ci doomam yii te Yàlla dogalu ko ci moom, bonne volonté yi defal nañ ko ko. May sàkku ci képp ko seetaan vidéo bii, bul ma sant, bul ma gërëm, ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Bu ñuy sant, nañ sant Yàlla suñu borom mi ñu moom. Bu ñuy gërëm, ñu gërëm bonne volonté yi, ngir tey suñu woote woon wuy si wuñ ñu, wallahi azim, du ñu xam fu ñu koy waxee ji. Kon nag maa ngi ñaan ci képp koo xamante ni bi nga seetaanee vidéo Mémouni Yàlla yi, sa xool tooyoon na, yërmande ak ñeewantal dalool la ba taxoon nga jooy. Boo gisee lii, na nga bég te xam ne du man, yow la. Boo gisee xale yi taxaw ni dootuñu xiif, dootuñu mar, na nga xam ne du man waaye yow la. Waaye maa ngi ñaan képp koo xamante ni jëloon nga sa dërëm jaarale ko ci loxoy Baye Sowru ngir terale ko Mémouni Yàlla yi, Yàlla na Yàlla suñu borom sukkandiku ci sa ñaq boobu muy sa teraanga àdduna ak alaaxira. Dërëm bu ci waay defoon, Yàlla boo ko ñàkkati fii ngay dugg bàmmeel, Yàlla na yéex. Waaye maa ngi ñaan képp koo xamante ni boole nga sa alal ba mu ñëw ci man, ñu fas yéene noppal xale yi ci xiif, li des ci sa dund, Yàlla na la Yàlla suñu borom muccal ci xiif ak mbooleem lu mu àndal. Képp koo xamante ni jàpp nga ci yére xale yi, moo xam nga jënd ko jox ñu ko, moo xam nga jox ñu ay yére mba ñu solal yére yi, ni nga leen suturaale, Yàlla na la Yàlla suñu borom suturaal li des ci sa dund. Ku teral jigéen, Yàlla teral la. Ku teral xale, Yàlla teral la. Rawatina ay moomin Yàlla, waaye rawatina jirim, rawatina ay seex. Billahi lazi laa ilaha illa Allahu, képp ko def sa dërëm ci xale yi bareen di déwén, boo ci dajewul ak fay Yàlla, ginnaaw ko ci Yàlla bi nga koy def du dëgg. Te jàpp naa ni ñëpp dañoo dimbali seex te Yàlla rek tax. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ni moo ñu fi tax a teew, mooy jëkk dalal xelu maamu xale yi. Te bi ñu ko gisee tey, suñu maam ji, boo ko xoolee xam ne xel mi dal na. Boo ko xoolee xam ne même bu fekkonte ni daawul nelaw, ginnaaw bi ñu fi jógee léegi, bu cofee dina cof tuuti nelaw. Lu tax ñu bëgg a concentré wu ci suñu maam ji pour moom jëkk mu taxaw, mooy moom bu taxawul, xale yi duñu taxaw. Loolu moo tax ñu bëgg taxaw ci suñu maam ji ak sëtam yi, te Yàlla rekk tax. Moo tax maa ngi gërëm mbooleem sénégalais. Ginnaaw bi ñu fi jógee ak léegi def vidéo demande aide sociale, maa ngi sant sama waa kër, samay soxna. Ginnaaw benn fan laa fi jógee, bi ma yeggee Dakar ci suba gi la samay numéro plafonné, mënatumaa jot benn xaalis, ndax ay vidéo demande aide sociale yu ñu defoon, yu xaalis yooyu jaaroon suñu compte yi plafonné compte bi jëm ci xale yi. Waaye képp ku ñu woo, li ëpp ci sénégalais yi, numéro maamu xale yi lañ la jox directement, ne la lépp looy dugal, dugalal ko maamu xale yi. Yaakaar naa moom appel bu dul appelu jina jot na ko. Woo naa ko fii téléphone ne kon maam naka mu, mu ne ma nelawatuñu ndax ay appel sénégalais, ku nekk di jaayante dërëmam ak ñaar dërëmam yónnee ko maamu xale yi. Mooy leeral li nga xamante ni mooy wàllu xaalis bi nga xamante ni moo jot a jaar ci man. Diir boobu ak léegi sama compte mënul ko woon a jël, waaye ma doon ko partager numéro seen maam, wa ilaa ma joxe numéro sama soxna. Lépp lu ñu ko jox, bu ngoonee mu retiré ko, ma di ko dajale.
Ginnaaw li ma ci dajale lépp man mu jaar ci man, mi ngi tolloon ci 6 704 850, mooy li jaar ci man. Def naa ci nag frais. Lan laa ci def comme frais? Mooy ñaari xar yii nga xamante ni ñoo ngi ko jëndee 40 000. Yóbbante woon xaalis bi nijaayu Galaay mële nekk fii. Su ma xamoon turam dama ciy jaar direct, ndax dafa am taxawaay bu mu ci am. Ba ñu ko waxee sabab bi tax dañu ko yónnee 200 000, joxuñu ko gasoil, moo taal otoom, moom moo dem ba ci àll bi jëndal ñu ñaari xar yee bu nekk 20 000, yoral ñu ko këram ba tey jii ci fajar gi lañ ko jëli. Lan mooy sabab bi tax ñu jëndoon ñaari xar? Mooy keroog dañoo nangoo ci suñu wayjur bii, ba ñu ko laaja ndax xale yi jot nañ leen a rayal xar, xamal nañu kenn ku góor ki rek lañ jot a rayal xar. Moo tax ñu am yéene mottalil seen wayjur ba ñaari doomam yi ci des, moo tax ñu jënd ñaari gàtt ci 200 000. Ba ñu ci jógee, li ñu ci jëndaat mooy juróom benn keesu meew deuxième âge, ndax li ëpp ci Sénégalais yi ñuy joxe, li ëpp meew premier âge la ñuy joxe. Premier âge bu jeexee, xale yi dañuy soxla deuxième âge, soxla troisième âge. Ñu bëgg fii ba ñuy yegg troisième âge bu ñu manqué meew benn yoon. Loolu mooy sabab bi tax ñu jënd ñun six paquet meew, ñett yi troisième âge la, ñett yi deuxième âge la. Bu ko defee fii ba ñuy am troisième âge, xale yi dootuñu manqué meew incha Allah, rawatina li nga xamante ni mooy couche. Loolu li ñu ko jëndee, benn paquet bu nekk mi ngi jar 36 000. Soo boolee quatre paquets yi mi ngi nekk 115 000 et quelque la ñu ko jëndee. Facture bi mu ngi ci oto bi, Ibou Sile andil ma ko. Bu loolu weesoo, li ñu ci defaat mooy bi ñu taxawee fii ci Richard Toll, ci lañ jënd juróom benn saaku ceeb 25 kilos parfumé, benn bu nekk 12 500, waaye jënd juróom benn butéelu diwliñ 5 litres, benn bu nekk 6000. Loolu yëpp bu ñu ko xaymaa dafa nekkoon 115 500. Loolu mooy sabab bi nga xamante ni ñun li ñu ci jot a frais, ñun li nga xamante ni ñun ñoo ko frais, mi ngi toll ci 517 100 francs. Loolu nag boo ko génnee ci 6 702 850, dafay des 6 202 850, ndax liñ ci frais 517 000 la. Waaye démb bi ñu jaaree Thiès, dinaa tudd turu, moo ngi nii, waa jàppal ma jàpp fi sabilillah, mosquée HLM Thiès 10e. Ñoom ñi joxe yére yi ak ñaari kees dañ cee boole enveloppe bu def 7000. Enveloppe bi nekk nii. Waaye mu am ku ñuy wax madame Guèye, moomu yebal otoom Dakar, sol ci essence, boole ñoog chauffeur am, duy maalu otoom ba mu fees, muy ñetti saako yu mag yooyu ngeen gisoon, ci ay couche, ci ay meew, ci ay yére, ci ay omo, ci ay saabu. Moom madame Guèye, chauffeur am mi ngi nii toog, départ Dakar démb 2 heures du matin, fekk ñu Ndar vers 6 heures du matin, ñu ànd ñëw fii. Waaye daf cee boole 10 000, mooy 10 000 yii ni moo ko dimbalee sunu wayjur bi.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore.
Loolu nag la ñu bëgg a boole ñi nga xamante ni ñoom lañ jot seen jox suñu seen numéro, maamu xale yi mu doon dajale li ñu ko jox. Wax nañu ni ñoom, moom maamu xale yi nee na li ñu ko jox lépp, yéen ñi nga xamante ni yéen laa yónnee numéro maire bi ak jox leen ko ak ngeen yónnee ko xaalis, li ñu ko yónnee lépp nee na 1 million 200 la. 250 000 yi ñi ko joxe mooy ñi ma invité woon bërki démb fële ci Dakar, dinaa tudd seen tur ci kanam. Kon li maamu xale yi dajale lépp mi ngi tolloon ci 950 000. Ak 1 million 200 bi mu ñu jox moom, ak 35 000 li ñu jox, ak 50 000 yi nga xamante ni madame Guèye moo ko joxe. Loolu la ñu bëgg a boole, yëkkati ko, teg ko ci loxoy sunu wayjur bi. Yaay, lii 1 million la, lii 2 millions la, Lii 3 millions la. Lii 4 millions la. 5 millions. Baal leen ma tuuti rek, 5 millions. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 millions. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10. Lii 7 millions la. Muy 7 millions. 7 millions 50 mille, 7 millions 100 mille, 7 millions 150 mille, 7 millions 200 mille, 7 millions 10, 20, 30, 40, 50, 7 millions 250. 7 millions 300, 7 millions 301 mille, 7 millions 302 mille, 7 millions 303 mille, 7 millions 303 mille 950, 7 millions 300 mille 950. Mu nekk 7 millions 303 mille 950. Te Yàlla rekk tax. Kaddu gi ñu bëgg a njëkk a digg ci sunu wayjur bii mooy alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah mooy baatu sant. Jaam mooy sant boromam. Waaye dinañu jàllale message ñi nga xamante ni ñooy ami internet yi. Mooy yaay, maa ngi giñ ci Yàlla. Sa doom ji nga ñàkk, àdduna yëpp bokk nañu ak yow naqar bi. Sa doom ji mel na ni àdduna yëpp ñoo ko bokk jur. Sa sët yi àdduna yëpp taxaw nañu ngir doon seen ay wayjur, ngir remplacer seen wayjur bu jigéen ba. Moo tax Yàlla lu mu def dafa gën. Xale yi Yàlla xañ na leen seen benn yaay, waaye 17 millions wu sénégalais yëpp taxaw nañ ngir doon seen yaay. Ci jigéen, góor ñi pare nañ pour doon seen baay. Kon day seen wayjur ba, man de xaw ma ko, waaye xam naa ni ku mën a jur ponkal yii, tout tànk yuy juddoogul, Yàlla mën leen a dimbalee nii ñu am liggéeyu ndey lañ. Yàlla nañ dund te am ndey ak baay. Waaye maa ngi sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di waa Richard-Toll gépp. Dañuy ñëw nag ci bala ñoo jox sunu wayjur bii, dañuy ñëw ci sant, wax dëgg Yàlla. Ñi ñuy sant jëkk mooy les Amis du Coran, nekk fële ci hôpital Thiaroye. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ma woo ma dem ba Thiaroye, ñu jox xale yi 10 pots meew, waaye ak trois paquets couches, jàppale ko seexu Yàlla yi te Yàlla rek tax, ak trois biberons. Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye di sant waa Am Sili, groupe Sopp Nabi, Liberté 6. Ñoom ñoo ma jox deux cartons meew yu def meew ba fees, bu nekk def 12, waaye boole ci trois paquets couches. Ñu jëli woon ko fële ci Liberté 6, andil nañ leen ko fii te Yàlla rek tax. Bu ñu ci jógee, dañuy sant ñi nga xamante ni moo di groupe Jàppal ma jàpp fi sabilillah Thiès Mosquée. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñu jox ñaari carton yu def ay yére. Lii ngeen gis foofu la jógee, ay jigéen ak ay mag nekk fa, ñu jébbal ñu ko démb ci teewaayu imam ba. Mu tàllal ko woon loxo, mu ñaanal suñu maam ji, waaye ñaanal seexam yii. Yemuñu ci, ñu boole ci enveloppe bii defoon 7000 ngir jox ko sunu maam ji. Yegg si na. Waaye di sant ñi nga xamante ni ñoo ngi fi waaj a ñëw, di nga am ay gan, mooy pèlerin yi nga xamante ni ñoo demoon Rome 2022, ñu nekk ay catholique. Gis vidéo bi, woowoon ma, ñu waxtaan ci, ñu dajale lu toll ci 1 million 600. Ñoom day dinañ taal seen oto Dakar, ñëw ba fii ci yow, jébbal la ko. Li tax ma sàkku loolu mooy geste bu rafet la, te dama bëgg àdduna xam ni Chrétien ak musulman, ñun ñëpp benn lañ. Ginnaaw ay jullit lañu, ñoom ñu fas yéene ca taxawaay bi. Moo tax ma sàkku ci ñoom, bu ñu ma ko jox, nañ ñëw ba ci yow, ngir boo leen gisee ëllëg, foo gisati catholique, di nga xam ni ñii ñu baax lañ. Loolu laa ci jublu. Kon nag Yàlla na Yàlla suñu Borom fay leen. Waaye di sant bu baax a baax docteur Abi bi yor pharmacie bi fële ci Jaxaay. Ginnaaw bi ma jaayee juróom benn paquetu meew yi ci 115 000 et quelque, daf cee boole yëkkati benn keesu meew jébbal ko xale yi, te Yàlla rek tax, mooy juróom ñaari kees yooyu ñu fi indi. Te yemu ci, ndax moom day seex yi ma defaloon vidéo fii ci ndomba àllarba ba tey mi ngi leen di jox meew. Yàlla na Yàlla suñu Borom fayal la boppam. Waaye di sant koo xam ne dafa jëf jëf ju ma tuuse lool, muy suñu wayjur bi nga xamante ni moom la ñu mujjee jël ay yére fële ci Louga, fi nga xamante ni foo la ñuy wax Màkka Baragay la yaakaar naa. Lu tax suñu waajur boobu li mu def touché ñu, moom ngeen di gis noonu ci vidéo yi. Depuis biñ déparé Dakar la ñu tàmbali di woo, bi ñuy yegg si foofu ci Louga mi ngi tolloon ci 22 heures, mu gudd woon lool. Waaye mu ne du tëdd ci lal te deful yéenam, yéreem yii du ñëw ci seexu Yàlla yi. Fi ñu ko fekk lëndëm lool, mu taxaw fa 22 heures et quelque di ñu xaar mook benn doomam, rien que pour jël yéreem yi rek mu ñëw ci seexu Yàlla yi. Yaay, Yàlla na la Yàlla fay sa coono boobu, Yàlla na la Yàlla fay sa taxawaay boobu. Di wax ne li nga joxe yegg si na fii ci moomin Yàlla yi, Yàlla na Yàlla suñu Borom fay la. Di sant waa groupe Def te Yàlla rek tax fële ci diwaanu Espagne, liggéey bu ma nekk ñu nekk ci ñoom, yaa ndey mu Sëñ Fallu, Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye maa ngi sant waa groupe Defal Yàlla ci néew ju doole yi, ñoom mama Yaxara nekk foofu ci Espagne di ma accompagner ci bépp malade boo xamante ni am naa ko. Waaye maa ngi sant ñi nga xamante ni ñoo joxe ay yére, ñii joxe ay couche, ñii joxe ay meew, woo ma fépp ci Dakar, ma dem Dakar. Diir ba ma fi jógee ak léegi wër rek laay xëyee, ku ma woo rek ma daw dem di dajale bagage yi ba indil naa leen ko fii. Yàlla na leen Yàlla suñu Borom fay. Waaye di sant monsieur le maire de la commune de Richard Toll, muy Amadou Mame Diop. Waxoon naa ko bi ma fi njëkkee ñëw, bi ma defee vidéo seex yi, daf ma woo nekk depuis France, ne ma xale yooyu dinaa leen jëndal meew 6 mois, jëndal leen ku 6 mois, tegal leen ci 100 000, te noonu la ko defee woon. Yàlla na Yàlla fay la. Waaye seexu Yàlla yii, seen maam ak dëkkandoo yi nee nañ taxawaay bi nga ci am gis nañ ko boobu ba léegi, yaa ngi leen di jàppale ci lu mu mënti doon. Yàlla na Yàlla suñu Borom yàggal sa taxawaay ci boppu mairie bi. Waaye mu ni mi ngi sant waa CSS, les femmes travailleurs, les femmes travailleurs, voilà, CSS mooy Compagnie sucrière sénégalaise, ci ndimbal yi nga xamante ni jot ngeen koo jël andi ko fii ba mu jàppale ko seex Yàlla te Yàlla rek tax. Waaye di sant waa Fondation Marie Louise Mimra, sant nañ la, gërëm la, di wax ni sant nañ képp koo xamante ni rek jaayante woon nga sa ñaq mu jaar ci loxoy Sawru ba yegg si fii. Kon nag mu nekk mbégte suñ jëmm yi. Waaye may profité di sant ak gërëm encore une fois madame Guèye. Buggul ñu wax ko, waaye lu tax mooy yaay chauffeur bii toog, ki ko yebal Dakar la ko yebalee, yeb ci ay meew, yeb ci ay couche, saako omo yi nga gis yii yëpp, madame Guèye moomu moo ko joxe, joxe oto. Ñun rek suñu oto dina lakk 80 000, moom mu yor oto essence, kon lakk na lépp 20 000, war a delluwaat ba Dakar boole ci 10 000, dimbalee la ko te jëm Yàlla rek tax. Lii mooy li nga xamante ni moo sababoon suñu teewaay fii ci Richard Toll. Waaye nag ndax ci la ñuy yem, seexu Yàlla yi, néeg bii la ñu bëgg ci num gën a gaawee ñu jóge fi. Bonne volonté yi taxaw nañ, maçon ngi fii boo xamante ni defal nañu devis buy tabax mi néegu 4 mètres boo xam ne day ànd ak salle de bain, ngir lépp seen maam dootul soxlaati dara ci biti. Loolu nag dinañ ko teg ci seen loxo ñoom, ndax yitte yi dafa bari, Dakar ak fii sore yow lool, moo tax dañ koy yëkkati bàyyi ko ci seen ay loxo. Waaye daal mention spéciale à tous les bonnes volontés yi nekk ci biir réew mi, yi nekk ci bitim réew. Su ngeen déggee ni may waxee sax, giñ naa ko ci Yàlla, ngeen xam ne xol bu sedd guy laay waxee. Waaye maa ngi sant Baye Pape Niang, njiital association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, waaye di sant équipe bi nga xamante ni moom la ñuy àndal ci liggéey bi. Du ñu sonn, du ñu tàyyi, du ñu jàmbat, du ñu bàyyi. Ba fi mu toll ni amul kenn ci ñoom koo xamante ni ndekkee gum nga, muy Cheikh Moustakhin Diagne, le grand caméraman. Jaajëf, yal na Yàlla suñu Borom fay la. Waaye di sant Bamba mi nga xam ne depuis démb biñ déparé Dakar moo yor oto bi ba ni ñuy duggee Richard Toll. Di sant bu baax a baax Galaay Diagne, saa bi ñu fiy ñëw ñaari yoon yëpp ñoo ànd, waaye moom dafa ñëw ci ay mbokkam ndax fii la dëkk, nekkul joto bi dara lu dul nelaw. Waaye di sant ki nga xamante ni moo di Ibrahima Diagne, Ibrahima Ñaa di sama doom, ñu ànd ci liggéey bi, lu oto bi paan rek moo koy defar di jëm Yàlla. Di sant chauffeur bi Boobu ba léegi sant imaam, ñaanal ko Yàlla suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, waaye sant mboolem dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Richard Toll. Di sant bu baax a baax ki nga xamante ni nag mooy maamu seex yi bu góor, appel suba ngoon, guddeeg bëccëg, luñ soxla mu daw, moo nekk nii. Wallahi azim, yal na Yàlla fay la sa taxawaay, yal na Yàlla yàggal la. Waaye sant naa dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ak sunu wayjur bii. Keroog laay door a xam ne sax wax na ma ne dañ koo sax jox koo xam ne moo koy toggal ak yu ni mel, jàppale ko te Yàlla tax. Yéen ñi def loolu, yal na Yàlla suñu borom fay leen. Li des nag mooy ngir jëmmi Yàlla, buñ la joxee micro bul ñu sant. Boo ñu santee rek dañ ñuy tooñ, ndax buñ ñu dee sant day jàpp ni ñun la, du ñun, Yàlla la. Yàllaay jaarale ci ñun ñuy dem ci jaamu Yàlla. Bu neexoon Yàlla, ñun ñooy nekk ci place yi ñi nga xamante ni ñooy laaj. Ku sañoon doo laaj, ku sañoon da ngay joxe, waaye kenn du la jox. Kon ñii dem di leen jox gënuñu leen, moo tax ñuy bañ ko ñu sant. Nañ ko sant Yàlla sunu borom, moom la. Xamuñu sax ndax dinañ yegg Dakar am déet. Kon nag nga sant ñi nga xamante ni rek ñoom nga bëgg a sant, waaye ñaanalal ñu bonne volonté yi, ñaanalal ñu ñi nga xamante ni ñooy sénégalais ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew. Yàlla xam na ne am na koo xam ne 45 francs la ma yónnee. Bi 45 francs yi yegsee damaa jooy, ndax xam naa ni gis na xale yi, yërëm leen, am yéene ci ñoom, mu fëkk wéebam fekk ci 45 francs. Giñ naa ko ci Yàlla, su ci fekkoon 45 000 wala 45 millions, wallahi la si mu dimbalee leen ko. Kon nag nga xam ne rek sa sëdi ku ne jàpp na ci, ku ne taxaw na ci. Li ma metti rek mooy ñàkkul sénégalais yoo xam ne ba tey am nañ yéene seen ñàkk dem ci seex yi te mënuñoo xam fu ñu ko jaarale. Ni jëm Yàlla rek tax, nañu continuer jàppale maamu seex yi, nañu continuer jàppale seex yi te jëm Yàlla rek tax. Su ma wàccee sama kàddu du ma waxaat. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di am mbégte lool bu ngeen fi ñëwee ci roog ni ngeen ma fekke woon ak tey, ça fait deux. Bu ma ñëwee tey ba mu leen gisee ak bagage yi, man dama sama xol dafa tooy ba xamoo lu may wax. Kon dama kontaan ba kontaan yam. Boobu ba léegi amul fuñ ma woo, ba Togo fu ne ma ni man lii ba jàmm la sax, amul fuñ ma woowul. Ku ma woo ni ma ndax yow wóolu nga, xam nga waay si, man leen xam naa waay si xat waaye si de benn fan laa gis, wante macha Allah ku ko woo mun na jox maire bi numéro. Ñëpp lu waay def si affaire yi gis naa ko, gis naa lépp, di leen sant di leen gërëm. Lii moom xam naa lii moom Yàlla la rek, Yàlla, Yàlla, ndax loo mësul xalaat ci àddina, lii man mësuma dox rek ba xalaat ko wala tëdd ba xalaat ko. Fan yi dama surmené ndax jaaxle rek, ndekete yow moom doomu aadama yi ñoo ngi fi di baax toujours. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, lépp lu ngeen lu ma waay yónnee de egsi na, lépp lu ma waay yónnee, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal fu ngeen bëgg egg yal leen fa Yàlla eggal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi suñu gan yu tedd yi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni ku def lu baax moo la pikiir ngay def lu baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla moomu, Yàlla na Yàlla jàppale ñu. Sang bu tedd bi toogoon fii doon farañ fàcc lii, dama wax ni lii xewul woon ci ay jamono, waaye jamono moo ko xewal, parce que àdduna ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon ñi, ñoo yàq ñu baax ñi. Ni dina jóg pour defar Yàlla, waaye ñu teg ci ay kàddu yu ñaaw. Jamono nag ñëw na foo xam ni lépp looy def, fa lillahi alhamdu wa shukru, Yàlla gis na lépp. Waaye léegi jamono bi doomu aadama yi ñoo gëmatul Yàlla, te képp kuy jël sa alal di ko def fenn, rafet na, bëgg na mu yëg ni lu mu joxe àgg na. Lii ngeen def mooy dëggu, mooy kóolute. Wax ngeen nag buñ leen gërëm, waaye la budd ñu gërëm leen. Te gërëm bi tax ñu leen di gërëm, teguma ko ci sama nafsu, lu dul ci waxu Yàlla. Yàlla dafa wax ni gërëm yi ngeen may gërëm wala sant yi ngeen may sant, man Yàlla mënaguma ko jël, mënaguma ko nangu, lu dul Da ngeen di sant xéewal bi ñi ko dox ba mu agsi si yéen. Ñooñu ngay sant, man Yàlla ma soog a valider seen cant. Kon ñun bu ñu jotee lii, yéen ñu ko dox bu mu agsi fii, kon fokk ñu wax leen jazakumullahu xayran. Loolu mënul ñàkk. Waaw, kon ñu ngi leen di wax jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Et li ñuy wax rek mooy liggéeyal doomu aadama, mën nga ñaan ba sonn, waaye kuy liggéeyal Yàlla jarul ñaan. Mu toll nii awma fi woon benn place fii, ndax jëf ji Yàlla moo koy recevoir. Am na jëf yoo xam ne day jaar ci yonent bi, jaar ci ay ba àgg ci Yàlla, mais am na yoo xam ne direct Yàlla moo koy téyal boppam, ndax moom moo ko waxal boppam de, moo ni: "Man kaana lillaahi kaana laahu lahu." Caméraman, ñi ngi lay nuyu di la sant. Xam naa ku la jàppe caméraman ci diir bu ndaw, waxtaan nañu léegi, nga wax fii ay kàddu yoo xam ni caméraman simple mënu ko wax. Ñi ngi lay gërëm di la sant. Kon dafa ni man kaana lillaahi, loolu la Yàlla wax de, Alquran, kaana laahu lahu. Lan mooy man kaana lillaahi? Mooy ku nekkal Yàlla ci suuf sii, taloo dara lu dul nekkal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, lekkoo naanoo ay kilomètres, amoo ci benn salaire, wutoo ci benn salaire lu dul ngir aajo doomu aadama yi. Yàlla nee na billaahi wallahi tàllaay, kooku man maa yor affaire am, man maa koy nekkal àdduna, maa koy nekkal alaxira. Kon loolu Bachir la boo xam ni dañ leen koy bégale, xam ni yéen seen jëf bi kenn mënu leen ko fay ku dul Yàlla. Nee na man kenn duma ko jox kenn, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Kon loolu dafa doy sëkk. Beneen bi ci des mooy santaat Yàlla bu baax, ndax du ñëpp mën a dimbale. Dimbale dox ci aaju julli dafa am Yàlla ñu ma koy piki rek. Waaw, Yàlla nee na la ma bind bare na, waaye tànn naa jaam yoo xam ni man Yàlla maa leen tànnal sam bopp. Ñoom daal seen liggéey, seen fonction mooy taxaw ci jaamu Yàlla yi rek. Et kon li ngeen ko defe nii ak nu mu rafete ak nu mu selle, Yàlla rek moo leen di fay, te Yàlla na Yàlla fay leen. Et en tout cas daal, képp koo xam ne mi ngi yeewoo fii ci Richard Toll, jàpp leeni yéen amul seen fay, mënuñu am seen fay sax, Yàlla moo yor seen fay. Ndax lii kat, bu fekkoon defu leen yitte, defu leen yitte ba dox ko, kon kenn du leen dégg. Yow mi jël sa téléphone di jokkoo diaspora ak fépp, kooku mun naa ni liggéey bi yépp yaa ko def. Waaye jaamu Yàlla yooyu, ñoom buñ la déggul woon, kon duñu mën jox seen alal. Te nag li yàgg rek dëgg la. Gis nga nit ñi, mën nga nax ku ne, mais mënoo nax Yàlla. Kuy def ngir Yàlla da ngay yokk rek, ndax nit mënul fay, Yàlla nee na man maay fay. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant. Ñun lu ñu waroon wax yépp, suñu waaju baax ji Mansour la tudde de, Imam Mansour, noonu la man nekk nag, ndax mam Imam Mansour dafay doon na rek Mouhamadou Mansour, ndax ci fasaaxa, macha Allahu taala, kuy toog yàgg wax, yàgg dégg wax, da nga wax bi wax bu dund la, parce que li nga yàgge wax la ak ni nga koy tegee, macha Allah. Allahuma laa tadur, Yàlla bu mu lor, Yàlla na nga Yàlla yàgge taxawu liggéey bi ak comme ñi nga xam ni ñoom ñëpp yéen a ngi ànd ak ñoom. En tout cas daal, liggéeyal Yàlla rek moo wóor. Seen compte barzax, billahi wallahi tallahi, lii waxuma sax yéen, waaye ñeneen ñoo xam ni mën ngeen ci fay seen compte. Bu fekkee compte day plafonné ci lu baax, seen compte plafonné na foofu, Yàlla xam na loolu. Ne kay xanaa ngeen ubbiwaat beneen compte, waaye compte boobu moom fees na del ak ay yiw ak ay tuyaaba ak ay xéewal, ndax nag Yàlla moo ko waxal boppam. Kon Yàlla dana leen fay, Yàlla dana leen taxawu, Yàlla dana leen def li nga xam ni mooy ziyaada. Yàlla na ko Yàlla def. Ñoo ngi kontaan, ñoo ngi kontaanaat, di gërëm nag bu baax. Comme ni nga ko waxee, gis nga ñii wéetaluñu soxna si, guddeeg bëccëg ñi ngi ànd ak moom, ndax ku ñàkk rek boo gisul kenn wéet, Waaye ñu ngi koy wettali guddi ak bëccëg. Te ñii nga gis tamit, loolu rek lañ leen xamee, loolu rek lañ leen xamee. Waaye nag ñu gërëm Issa bu baax, ki nga xam ni moom tamit lii rek mooy liggéeyam. Moom daal du dégg foo xam ni ñi ngi fay def mbaax te doo gis Issa taxaw foofu. E fa lillahi alhamdu wa shukru. Yéen, maa ngi ñaan ñëw bi ngeen jóge Dakar ba fii, Yàlla defal leen ko kafaaratu zunub, mooy lépp lu leen doon Yàlla di toppe rek, Yàlla bu Yàlla toppe leen dara. Bi ngeen jógee fii ba delluwaat, Yàlla defal leen ci irtifaa u daraja, mooy yokku ci wàllu àdduna, ndax yokku ci àdduna mooy tax jaamu Yàlla rafet. Yàlla na ngeen yor seen ay société bopp, yor seen ay yëfu bopp, yor seen ay situation yoo xam ni wóor nañu yéen bokk nañ li leen di ñaanal yéen ngeen yokk, parce que yéen ñii bi ngeen yokkoo rek, waxuma Sénégal de, mais diaspora bi, àdduna bi yëpp yokk. Yal nañ ko Yàlla defal bi jaay Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ñoo ngi kontaan ci woo buñ nu woo, ndax woo buñ nu woo kat, lu mu tuuti tuuti defuñu dara, waaye am nañ si tuyaaba. Ndax kaay leen, kaay leen nga wuyu ci gaa yu baax yi nga xam ni ñoo def mbaax, nga ñëw toog ànd ak gaa yu baax ya. Ku ànd ak gaa yu baax, Yàlla boole ca baax ña. Kon ñun bu ñu bonee sax tey baax nañu ngir yéen. Yal na Yàlla defal tawfiix. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ñu kenn sant, bu ñu kenn gërëm, dafay jafe. Suñu sëriñ bu baax bi, Thierno Moussa Birane, Yàlla na ko Yàlla yokk leeram, daf ni woon kuy def lu baax, wax ko ñëpp dégg ko, ña ko bëgg te mënuñ ko xool ci moom jëf ko. Loolu moo tax ñu leen di sant, di leen gërëm. Waaye comme bëggu leen ko, ñu ngi ciy jéggalu. Dafa di rek loo xam ne li moom daf ñoo gën a foor ñun. Macha Allah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii bi mu amee ba léegi, fu ne dugg nañ fa, fu ne jooy nañ fa, waaye ba leen Yàlla indee, suñuy rangooñ fer na. Ku taxaw fii tey xam ni la nit ñi doon xalaat deñ na, ndax lii wóor na, ndax xam ngeen ñii, ndax nangam ak nangam. Damaa dem ba kër imaam di ko expliquer détails yi benn par benn. Bon, lii buñ taxawee tey, ku ko gis xam ne ni ah, sëñ Mansour mii de la mu doon dox leer na. Macha Allah, Yàlla mi am pay, Yàlla na Yàlla fayal leen boppam. Di sant nag population Sénégal yëpp, du ma wax sax Richard Toll, mais population Sénégal yëpp, diaspora bi. Da ngay toog fii ba xaaju guddi, Ndeye Diagne woo ma: "Issa, kaay ma ñëw, am na ku ñëw de." Ma bàyyi la mu doon def yëpp ñëw, ñu réglé ñuy réglé, wax li ñuy wax, ñaanalante, ku nekk dem sa yoon. Macha Allah, ku ne yëg nga ni ñii suñu njaboot lañu, ku ne yëg nga ni fii suñu kër la, ku ne yëg nga ni fii lu ñu moom la. Kenn du ñu fi fekk lu dul suñu jëf. Sénégalais yi ñoo mën a sot, Sénégalais moo mën a sot, Sénégalais moo yaatu xol, Sénégalais moo yaatu dënn. Arabie Saoudite, Koweït, Bahreïn, fu ne nit woote na fa fii. Dafa di lii moo teew rek ñu gis ko, waaye li ci ginnaaw moo ëpp. Dañu ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na lépp mat, incha Allahu taala, incha Allahu taala. Projet bi ñu am, bis bu ko Yàlla mottalee, boo fi ñëwaatee di nga ni waa yéen ndeke ndax est-ce que fii laa ñëwoon, su soobee Yàlla ak yonent bi. Parce que du ñun de, mais ñee la. Lu fi ñëw ñoom la, ñoo fi ne, ñoo fiy ne, incha Allahu taala, te ñoo fiy desit, incha Allahu taala. Ñu dañuy dem bàyyi leen fi. Bon, war nañ leen fi bàyyi loo xam ne lii bu ñu màggee daal ni ah, man ka sama maam. Bon, lépp li seen maam yéene ci ñoom, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla taxawuñu, Yàlla may ñu lu ëpp suñu njort. Di ñaan suñu Yàlla mayee jàmm, may ñu salaam. Wax li ma la waxoon, dama leen léegi désormais xamal ni am nga site fii ci Richard Toll, ñëpp a ngi lay seetaan. Démb dama toog suivre la ba pare, war leen ko, ñu bëgg maa tuur ni ma yaa ngi bokk lépp ay nëbbuñu ko. Bon, macha Allah, li nga def rafet na, Yàlla gis na ko, Yàlla bu mu réer. Yàlla na Yàlla fay ñëpp, Yàlla na Yàlla taxawu ñëpp, Yàlla na Yàlla aar ñëpp bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu imaam, ñu ngi lay sant di la gërëm. Da nga jóge ci wasifa ñëw dëgg sa kër, ma woo la, nga bàyyi la dafa ñëw fekk suñu. Bon, macha Allah, matal nga, Yàlla na Yàlla matal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di wax lu gàtt rek, bugguma guddal ndax ki ma yebal fii buggul ñu tudd turam, wante dinaa wax ci turam Ñaan bi mu gisee vidéo bi, yaramam li mu daw ak ñaan yi mu doon ñaan ba mu yàgg, mu ne faaw mu jël téléphone o Mansour mi ba lii yëpp topp ci. Donc ñun liñ ciy wax rek mooy way juru xale yi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na aljana di këram. Donc xale yi mu fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla gunge comme ni ngeen ko defee nii. Li gunge bi ñëw nii, Yàlla na continuer nii ba ñu màgg bu soobee Yàlla. Mansour tamit vraiment, boo waxee ne buñ la sant day jafe quoi. Waaw, li nga def nii ak droiture, Yàlla na Yàlla defal la xewal bu yaatu. Loo yëkkatee rek, Yàlla na Sénégalais yi fekk la ci. Sénégalais yi ci def yéen seen alal yëpp tamit, kenn ku si nekk, Yàlla na Yàlla fay ko. Jërëjëf, merci.
Mu mel ni fi ñuy dem bay wàccee jataay bi, suñu jenn waajur yegg si di tuur xéwal. Sabab bi tax muy tuur xéwal, ñu ngi ñuy yaatal sax ñi ñu kii mooy yaay ki nga xamante ni moo fi bàyyeekoo. Xam naa ni waxloo ko du yomb, waaye du ñàkk ñu laaj ko ci lan la sa xel dem, yaay, ba tax ngay tuur xéwal. Dëgg nga wax li ne sa xol. Xol bi fees na, wallahi mënul wax. Xamuñu lu fees xol bi ba tax mu tuur xéewal, waaye njort nañu ni xelam dem na ci doomam jiwaat ci liggéey, bàyyi ko ak say sëtam. Waaye njort nañu ni bi mu yegsee xool teraanga sénégalais yi, xolam sedd na sedd goo xam ni mënul sant bonne volonté yi lu dul rek toog mottalee ko ay jooy. Kon nag yal na Yàlla suñu borom may ko xolu muñ, yal na Yàlla suñu borom taxawu ko, yal na Yàlla suñu borom kartanal ko, yal na Yàlla remplacer ko doomam ji nga xamante ni moo ñibbi barsax. Wax dëgg Yàlla, mbégte lañu fu nekkee woon boobu ba léegi, waaye suñu xol yëg na leneen ndax bi ñu gisee suñu waajur bi mu toog di jooy. Wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku ci nekk ñun rek xool ko ci bu sa waajur bu jigéen bàyyeekoo àdduna dem yomal xiyam, loolu laa jàpp ni moom lay yëg. Kon nag fii la ñuy wàccee kàddu yi, di wax ne ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom ni ñu ko baaxoo di ñaanee, képp ku ñuy ñaanal na nga ñu ñaanal. Yàlla nañu Yàlla boole ci sénégalais yi nga xamante ni dañuy jëriñ seeni doomi réew te bañ leen a jëriñoo. Ku ñuy ñaanal na nga ñu ñaanal ñu bokk ci sénégalais yi nga xamante ni dañuy dimbali seeni moroomu jaam, waaye duñ leen dimbali koo. Ku ñuy ñaanal na nga ñu ñaanal lépp lu ñuy def ñu bañ cee gis suñu bopp benn yoon, ñu xam ne lépp Yàlla suñu borom képp la. Malade yi bari na, ñi ñuy xaar bari nañ, waaye ñoo ngi wax ni képp koo xamante ni rek yaa ngi am yaakaar ci Yàlla, am ko ci suñu jën muy xeebu yi, pare nañ pour fépp foo nekk rek ñu fekk la fa. Fi may tëjee samay kàddu mooy sant Taa Nafi. Taa Nafi mooy soxna si nga xamante ni moo ñu dalal démb ci këram ci Ndar, mook borom këram. Mu nekk nit ku baax, jox ñu saal bu baax, toggal ñu reer bu baax, toog ak ñun ba 1 heure du matin, moom ak borom këram. Ba bi ñuy xëy, ñoom ñoo ñu gunge ba ci oto bi. Merci beaucoup Taa Nafi, merci beaucoup Taa Nafi, yow ak sa borom kër. Kontaan nañ bu baax ci taxawu bi, ci dalal bi, ci yaatal gi, ci teraanga yi, ci bernde yi. Yal na Yàlla suñu borom fay la. Yaa tax galaay dem ba léegi jàmbatul ndékki, ndax lépp loo togg lekk na ko, wallaahi nazim. Yal na Yàlla suñu borom may ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.